Nuyu nañ leen yéen ñi nga xam ne jamono ji yéen a ngi ñuy seetaan ci li nga xam ne que ni moom moo di Kër Maty Carter, seen premier numéro. Maa leen ko diggoon, digge boor la, ñàkk ko def woor la. Yaakaar naa ne nag ni ma ko ñëwee indi ko tey baax na ak ki nga xam ne tey jii nag moom laa leen indil comme invité, di invité boo xam ne nag ñi ci bëgg a jot bari nañ, waaye tey nag maa ko ne ciix ci digg New York, indi ko teg ko ci seen kanam. Noo def? Le gentleman Cherifou.
Yeah.
Ci loo ne?
Maa ngi cool di la siyaare.
Ma bàyyi la nga nuyu ak ñi nga xam ne que ne ñoom ñoo lay seetaan jamono jile.
Yaa, maa ngi nuyu téléspectateur Kër Mati Carter.
Waaw.
Voilà, donc di siyaar ñëpp ñi nga xam ne jamono bii ñi ngi taataan, di nuyu waa New York, di nuyu bépp sénégalais bu nekk diaspora bi, di la nuyu, sister.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Tur bi nga xam ne nag moom moo di Cherifou, bëggoon naa xam ndax sa tur dëgg la wala turu artiste kese la.
Waaye Cherifou sama turu artiste la. Donc mais dafa am fa mu jógee quoi. Man sama vrai nom Cheikh la. Waaye Cheikh laa tudd, Cheikh Gaye.
Gaye Moolu Géej.
Gaye Moolum Géej.
Waaw.
Voilà, mais Cherifou bi, donc coloré la moo boole ak moom. Waaye xam nga man sama famille yaay waa Touba Daaru Xudos la. Waa Touba Daaru Xudos, donc man sama turandoo suñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Ndeysaan, yow lii tax nga bëgg ree.
Voilà, moo tax ma baax bari jàmm.
Macha Allah.
Voilà, donc sa maam Ngaal dafa nekkoon wala réew sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Moom mi ñu ma tuddee. Donc mu amoon wóolare Chérif Assane.
Ndeysaan.
Bi mu nekkee tout tànk daf ma bëggoon lool. Ñu ma doon woowee Cheikhum Chérif. Donc jotuma ko woon xam, dégg naa da doon ñëw gàlle jël ma promenade ak man xam-xam.
Ndeysaan.
Donc bi may xàmmee fekk na mu Mu làqu.
Làqu.
Voilà, ñi may dippee loolu quoi, man ñi ma xam dëgg noonu lañ may woowee.
Dëgg la.
Chérif. Du coup bi ba commencé def musique, xam nga, pour rendre ko hommage, delloo ko njukkal, ci laa jël turam boobu ñu ko doon woowee Chérif.
Muy Chérifou.
Ouais. Donc voilà, pour bañ ko fàtte, puisque jox na ma cofeel, xam nga, gàtte na ma bi ma nekkee xale. Donc mënuma ko fay tey, mënuma def dara lu delloo ko njukkal quoi. Dundal turam boobu ci sama biir xool. Moo tax ma jël Chérif bi quoi. Li ma ci gën a neex nag mooy dafa am baatin quoi. Parce que tey buñ la joxee xadis ba ci mujjantal bi, dañ lay wax xadisu Chérif.
Chérifou, Dëgg la.
Du coup Chérif mooy lu wér. Mooy lu kamaal, lu carré.
Macha Allah.
Voilà, moo tax aussi
Moo tax nga dooj nag.
Waaw.
Alors tey moom mooy suñu invité, moom lañ nar a àndal ci li nga xam ne moom moo di Kër Maty Carter bu njëkk, épisode numéro 1, comme ni ñu ko dippee. Chérifou, ndax dem nga école?
Waaye def naa school ba CM2. Après moo bàyyi. Xam nga, nekk ci antiquaire bi.
Classe ngéwël.
Xam nga, waaw, classe ngéwël lañ koy woowee. Waaw, xam nga, mais man moom, xam nga, am na nu ma ko defee quoi. Bi ma bàyyi aussi terewul maa ngi jàngal sama bopp quoi. Comme xam nga, maa ngi jàngal sama bopp. Maa ngi gëstu, def ay recherche donc par rapport ak life bi, parce que ku nekk xam na ne àdduna faa nga am benn knowledge, am benn background bu nekk sa biir bopp pour nga mun évoluer, surtout boo nekk artiste. Vraiment il faut nga sob, xam nga, il faut nga yar sa bopp, il faut nga jàngal sa bopp. D'habitude damay wax ne, xam nga, donc àdduna li koy doxal yemul rek ci li ngay jëlee school quoi. Mais school of life bi donc dafa am loo xam ne fa la gën a fooree, comme xam nga. Donc fa la gën a carré quoi. Du coup bi ma arrêté school, nekk ci antiquaire bi, man dama continuer def samay recherche, def sama gëstu ba nga xam ne tey, bon, fi ma bëgg a egg suma life, bon, maa ngi koy try.
Yaa ngi koy try.
Maa ngi koy try di ko gérer quoi.
D'accord, kon tey mënuma laa laaj ci li nga xam ne moom moo di université, wala mën nga cee wax ci li nga xam ni moom la xale yi di dund ci fan yi ñu génn, nga xam ni que ni képp koo xam ne que ni xool na leen rek sa yaram daw na ci ñoom.
Waaw, xam nga, c'est-à-dire bon, àdduna dafa toll foo xam ne ñun ñëpp am nañu suñu ay point de vue par rapport ak xew-xew yi am. En tant que artiste dañu war a éduquer, dañu war a dénoncer.
Ay porteurs de voix ngeen.
Sensibiliser, voilà, ay porteurs de voix lañ. Donc bu ñu gisee tey ci suñu réew wala ci jamono bi ay xew-xew yoo xam ne mi ngi am, ñoom suñu point de vue war nañ mun dénoncer. Du coup news yi ma am ci sama Sénégal fële, donc yu ci bëri maa ngi koy naqarlu.
C'est vrai.
Parce que tey bu ñu waxee donc xale yi ñoom ñooy avenir u ëllëg. Donc ñooñu da leen war a éduquer.
C'est vrai.
Pour éducation pour mu jàpp, éducation pour mu am fun, pour mu toog, il faut ñu stabiliser mind boy yi quoi.
Surtout.
Teg leen ci condition yi ñu leen war a Du coup loolu bu amul mooy waral genre révolte yu mel nii quoi.
ñu leer. Dëgg la.
Te ku nekk mun na ci gaañu, ku nekk mun na ci ñàkk bakkanam. Ñaata étudiant la ñu ñàkk?
Yaa bëri nañ.
Bari nañ, du jeex.
Bari nañ ci Balla Gaye ba tey.
Ba tey ay balu bopp.
Mamadou Diop, pas mal de gens yoo xam ne que ni ba tey ñoom te Après du mujj fenn ah.
jeex. Du mujj fenn. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di rest in peace. Vraiment di naqarlu, di boole ak di mbokk ak seen mbokk yi, vraiment naqar bi quoi. Mais du jeex, à chaque fois même truc yi moom mooy ñëwaat.
Mooy répété waat.
Il est temps aussi vraiment suñu dirigeants yi Xoolaat bu baax côté boobu, naka lañ koy Jëlal seen ay matuwaay ba mu mat sëkk.
Naka lañ koy gérer.
Booy mën am stabilité, teg leen ci conditions yu bien. Suñu université yi mën a stable, booy jàng. Tomorrow ñu gérer. Parce que ñoom ñooy espoir bi. Bu dul loolu day compliqué.
C'est vrai. Kon nag loolu mooy li nga xam ne moom mooy ay kàddu Chérifou ci li nga xam ne que ni moom moo di étudiants yi. Yaakaar naa nag ñëpp la seen xol métti ci li nga xam ne ñu ngi koy dund jamono jëlee. Waaye ñu ngi ñaan jàmm gaaw dellu si waat fa nga xam ne moom moo di université Cheikh Anta Diop, parce que dafa bokk ci université yi nga xam ne que ni dañu ko bind ci fépp foo mën a dem ci àdduna. Dafa bokk ci li ñuy représenté ñun Sénégalais yi. Ban jeunesse wala ban genre xale nga bi nga nekkee xale? Sob, yaru, bëri kersa?
Man bëri boole naa yëpp nag.
Taxawaalu.
Quoi. Boole naa yëpp. Bon, bëri ma taxawaalu nag ba léegi nii sax, bëri ma dox. Man ni mu nekkee, ni ma dundee sama enfance, moi je me dis que noonu laa màggee. Waaye comme xam nga, ba léegi man Sénégal man kese maa dëkk sama gaale. Très rarement lañ may gis.
Lu tax?
Waaw, parce que Farata moo may génnee.
Ana sa famille?
Sama famille, sama yaay mi ngi Touba. Sama papa mi ngi Lac Rose. Donc sama famille yëpp ñu ngi fii. Mais sama job moom moo ma poussé à ce que Ma dem dëkk town.
Moo la tënk.
Comme xam nga, jógee Lac Rose, dem loger Cité de la Jàmm bi nekk Guédiawaye. Foofu laa logé.
Dëkk nga fu neex.
Man kese. Waaw, side bu cool bu am jàmm. Maa ngi dëkk au bord de la plage.
Waa, déggal li, Pied dans l'eau.
de Malibu. Waaw, pied dans l'eau, xam nga.
Yàlla baax na.
Freedom quoi.
Waaw, autoroute bi di romb.
Non, da lay romb nii. Xam nga, VDN 3 bi foofu sama tànk la nekk. Foo bëgg a dem dem.
C'est bien.
Voilà, donc pour wax la ni farata moo may génne. Bokk naa ci artistes yi nga xam ne Sénégal, événement ba événement la leen di Doo ma gis fenn.
Non, man du ma la seen lu bari. Vraiment.
Du ci boîte yi, du ci resto yi, du maa ngi suma gàlle. Toog suma studio, sama biir gàlle la nekk.
Macha Allah.
Noonu laa mës a mel. Dañ ma yar ci toog, dañ ma yar ci dal. Xam nga, dañ ma yar ci réglé. Loolu moom mun naa ko wax quoi. Ku ne xam nga sa bopp quand même. Comme xam nga, donc caay-caayu xale nag mënul ñàkk. Mais bu ko laajee lañ koy def. Da nga koy màggaale.
Mais yenn genre caay-caay, benn boo xam ne que nii doo ko fàtte, nga xam ne que ni bi nga nekkee xale def nga ko te ba léegi soo ko xalaatee rek ay ree jàpp la? Non, benn rek, xam naa def nga yu bari moom.
Non, waaye di laay bañ moom lu komp ci boy bi.
Non, jox ma ci benn rek.
Non, en fait, dama du ay ree la may def sax, mais damay xam ne ndeysaan, àdduna dal dafa am solo. Man dama gaawoon xeex. Te loolu daf ma metti tey. Dama am ay bro yoo xam ne tey mënu ma leen xool. Dañ nekkoon, xam nga, ñun village yi, dañ doon, par exemple, dañ doon def ay clan quoi. Comme xam nga, par exemple waa Pikine, xam nga, waa HLM. Man sama side les ay clan la. Des fois mun nañ bokk gel. Bu ñu bokkee gel, guerre lañ koy lijjantee. Comme xam nga.
Xeex xeex bu tàng jër.
Non, raag bu tar. Dama am benn bro boo xam ne daf ma bëgg. Mais dama ko mos a yoxoos yoxoos boo xam ne.
Déedéet kay.
Mati ba léegi mënu ma Non, arrêt bu metti laa ko fegee.
Maa dóoroo ko are yow?
Baak sëñ Ba.
Ndeysaan.
Baani dañuy wax nii rek.
Mais ndax xale bi jaroon na ko aussi?
Waaw, xale bi.
Nga mel, décriral ma xale bi. Taay fiin.
Déggal ma di. Non, bàyyi loolu waaye.
Non, wax ma rek.
Non.
Au moins pour ñuy see, parce que ñu bëri dañu ne Chérifou du wax, Chérifou dafa calme, Chérifou dafa dal. Ndekete.
Waaw, mais loolu moom mooy Chérifou. Ok, mais des fois affaire jom nga jom Da lay dugg quoi.
Da lay jaral. Waaw, c'est vrai.
Xam nga, fougue de jeunesse bi nii. Xam nga, xëccoo benn boy. Kooku nag sama love la woon quoi. Donc love woon boy boobu noonu. Xam nga, Yàlla dogal na, xam nga, mi ngi sëy léegi, am borom këram. Mun naa ne sama première amour. Xam nga, yooyu day metti quoi.
Dëgg la.
Bi ñëw bëgg ma jaay rek. Xam nga, di bëgg bëgg lu. Te doon bëgg bëgg lu. Man dama loofoon muy bëgg bëgg lu.
Maa mais kan moo Kan moo mujjee takk ndaw si, brode bi wala keneen?
Non, Benn cousin moo ko mujj jël. Dañ ko dañ ko Dañ ko may benn cousin am.
Oh, moo ko mujjee jël.
Ma jooy jooy metti.
Sa digganteeg Yàlla.
Waaw.
Est-ce que bokk woon ci ñi doon dem ci mariage xale yor kenkali ba bëgg bëgg
Non, déw ma woon, man dama geddoon lépp off. Wax dëgg Yàlla.
Te mënoo woon dem may ko benn playback?
Sama benn copain Ousmane Ndiaye, du ma fàtte, maa ngi loolu ci benn car rapide la ma fekk nouvelle bi. Ous ñëw na ba dañuy may jotaa tey. Jotaa la xaj jotul.
Oh là, ndeysaan.
jotaa Quoi. Waaw, ñaag la dëkk, xam nga, ñoo bokkoon site nii.
Ndeysaan.
Xam nga, ma jooy jooy metti quoi. Donc brodo boobu nag, loolu su ma koy gis tey, moom fàttewul action, man mënu ma ko fàtte. Mais xam naa ne daf ma laaj, xam naa ne daf ma gëm, kersa boobu daf ma topp ba tey.
Daf la topp ba léegi.
Waaw, après à part ça nag, yeneen détail la yoo xam ne moom, xam nga.
Mënoo ko wax.
Mooy loolu, mais action boobu moom, xam nga, voilà quoi, topp na ma ba léegi nii quoi. Mooy loolu.
D'accord. De 96 à 2004, lan lañ ci mën a jàpp ni Chérifou def na ko, surtout ci diggante bi nga xam ne moom moo di Sangalkam, Lac Rose, parce que ñàgg dafa mel ni que ni ay maanaam dëkk la yoo xam ne que ni doo fàtte mukk li nga jëflante ak ñoom?
Ouais, foofu fa mooy sama dëkk juddu, ñàgg. Fa laa débuté sama carrière. Xam nga, mun naa ne suma enfance lu ci bëri. Xam nga, fa laa ko defee quoi. Génn naa fa nag benn instant dem Touba. Touba laa jàng alxuraan. Xam nga, donc ba yenn année yi mu dëppaat foofu. Mais ñàgg vraiment moo def Chérifou. Voilà, donc tey boo nee 96, damay rappelé wu bon compilation bi nga xam ne moo ma influencé, dugal ma ci musique. Mu tuddoon Sénérap. Sénérap, c'était le premier compil bi nga xam ne moom moo njëkk a génn ci hip hop Galsen. PBS moo ko produire woon quoi. Y avait ay bu leen bàyyi jant bi sunu flavor, xam nga, ay.
Nga def rap?
Yeah, ouais, boobu avant j'étais rappeur, ma doon rap, rap bu metti bu
Lan nga njëkk rap loo xam ne que ni ñëpp dañu d'accord?
Man loolu Man loolu fàtte naa ko de.
Sañoo ko fàtte.
Temps fës ko, loolu fàtte naa ko, loolu fàtte naa ko franchement.
Mais mosoo def benn prestation boo xam ne que ni da nga ko def ba pare yow ci sa bopp, xam ni tey jii def nga prestation?
Non, man moom franchement God suturaal na ma. Depuis may rabantu sax wala may wayantu, xam nga, dama yàgg, dama teel am benn fan base boo xam ne, xam nga, dafa teel a juddu.
Feeling bi moom dafa mës a nekk ci yow.
Dafa mës a nekk. Man prestation yi may def yëpp damay am satisfaction en fait.
Macha Allah.
Depuis ma nekk may débuté suma carrière ba fii ma toll nii. Xam nga, vraiment depuis bi may rap, bu ma commencé di way, xam nga, voilà quoi, fu ma jaar dama koy toj.
Mais bi nga dalee nekk di rap, ban lan nga fàttaliku ci li nga xam ne que ni ba léegi yaa ngi ko téye ci li nga xam ne moom moo di rap?
Ouais, en fait amoon naa benn son bu tudd Celebrate. Dafa naaj benn quatre mesures boo xam ne. Quatre mesures boobu noonu mënu ma ko fàtte parce que sound boobu mooy sama première clip. Moom mooy sama premier clip, Wanted moo ko clipoon. Dama ko fàtte Wanted aussi.
Wanted.
Boobu Wanted boobu mooy premier clip am tamit. Wanted man la njëkk clipal Sénégal.
Clipal. Ndeysaan, c'est bien.
Yeah, track boobu Celebrate la tuddoon. Xam nga, am na fu ma doon rap naan ñii gëmatuñu liy xew. Back in the day, the ten bi the dog in the day, tegi ñu parole gi, ah, ñi tegi nañu parole gens musique bi, ñi jéggi nañu rôle chop desit bi, ñi gëli gën a mool teg perruque bi, nekk suñu sound la ñuy cons comme Zurich bi di ko dawal quoi, genre.
Mais fàttewul lu tax nag léegi Lu tax nga jóge ci rap ñëw ci li nga xam ne que ni nag, ah, wax dëgg fa Yàlla, mooy ndax naka lañ koy waxee sax, ndax vous êtes là, public bi, xam nga, mbalaxmaan yi ak rappeurs yi bokkuñu.
Dafa yàgg quoi, li tifse naa ko ah. Dama la Man dama mbalax maan de, man rappeur laa ba léegi.
Non, doo rappeur, parce que ñun li nga ñuy jox ñu di ko consommer, xam nga, rappeur bi dafay ñëw naan la ay yee yee yee, mais tàccu leen mu neex, ñooy mbalaxmaan yi.
Rappeur laa ba léegi. Man sama yiyee laa yor de.
Noo jógee ci yee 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 ñëw ci tàccu leen mu neex?
Wala sama yiyee laa yor. Bon, xam nga àdduna day dox quoi, te musique aussi day dox sans cesse. Boo dox ci benn boo nekk ci benn affaire muy dox aussi, dafa am solo nga dox ànd ak moom. Te bu la Yàlla mayee possibilité nga mun def ay trucs yu différents, da ngay xool li gën a commercial, li gën a tendance, nga def loolu sa base. Moo tax tey bi ma découvrir que ni am naa voice, mun naa way, mun naa bind, mun naa harmoniser, comme xam gis que donc mun naa defar it. Li gën a jafe mooy defar.
Defar.
Defar gën a jafe. Nante yëpp dañ leen defaral, nante yu bëri bokk. Mais Chérif Composé.
Defar mooy maanaam composé.
Nga xool benn thème, traité ko, créer sa refrain, créer say couplet, def sa intro, sa outro.
Def lu nuroowul ak kenn.
Def lu nuroowul ak kenn. Chérifou, ni mu amee style am nii physiquement, musicalement noonu la amee style am. Loolu dama ko job, dama ko teel a job. Bakkan laaj teg, bugguma di woy ñu dégg kenn, bugguma ñu may njaab ci mbedd bi ñuy gis benn artiste. Loolu dama ko teel a job.
Maanaam yow Maanaam sa harmonie, maanaam say style, da nga ko job pour yow kese, numéro un.
Fight ko.
Pas de numéro deux nii numéro nangam nangam.
Number one. Non, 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 man awma complexe kenn. Man benn acteur laa fil. Te dañoo bokk jikko. Moo tax ma fil ko. Maa ngi koy wax bandi barki démb. Muy Ragnar Lodbrok. Ragnar kooku leader la, esprit de leader bi muy incarné ci film, ci série boobu noonu. Moo tax ma like ko. Mais à part ça, du musicien, du footballeur, du kenn. Respecté naa ñëpp lu ñuy def. Mais Chérif, Chérif la, dama bëgg nekk man. Comme xam nga.
Chérifou, c'est Chérifou seulement.
Chérif la, dama bëgg man. Ñu may reprendre di duo sama di cover sama ay trucs, comme xam gis que ma bàyyi fi ay chansons populaires ci temps bi yoo xam damay génn jamono. Sound yooyu di dund ay years di fi nekk. Loolu pour nga am ko faa nga job ko. Pour ñu remarquer la faa li may faral di wax. Pour nga remarquer wu faa nga démarquer wu.
C'est vrai.
Moo tax dama essayé génn ci loo bi. Ba sama ay thème sax dafa soof. Ay pop-up ngay dégg. Ay tamarin ngay dégg. Te jàppal ne thème bu ma génnee nag, boo tapé YouTube, moom rek la la YouTube di proposer.
Mais daf ma jaaxal parce que agro kii yu YouTube.
Jarul ngay wëri Chérifou.
Non.
Moom dalay jox playlist Chérifou. Mais avant ça, de 96 à 2004, wax nga ma de 2004 à 2014, parce que par 10 ans lay ñëw ak yow.
C'est parce que-
De 2004 2014, après nga jógee Sangalkam.
Ouais, bi ma demee Sangalkam, bon, j'étais avec un ami bu tudd Samzo. Ñoo bokkoon groupe bu tudd Dasen Fat. Dasen Fat, mun naa ne foofu laa defaroo. Groupe boobu noonu.
Naka nga fa defaroo?
Jotuñu percé. Mais foofu laa commencé professionnaliser sama liggéey nag. Ci groupe boobu musuma am manager. Musuma am staff. Comprendre nga? Mais ci groupe boobu laa commencé vraiment di xam lan mooy professionnalisme.
Mais moom da nga doon dem rek parce que da nga ko bëggoon, affaire koñ la woon et tout.
Affaire koñ la woon, am clan ci side bi.
Bokkoon nga ci ñi doon teg naaw.
Waaw, dama mos a check de. Man kay man kay fii laa ko doon téye moom ba du wadd.
Daal di yéegal caleçon, wàcce tubéy.
Diree ko nii kay.
Ana tubéy yooyu, am nga ci archive?
Benn ngi nii.
Ay machine walukaay la woon moom yooyu moom.
Benn baa tubéy boo baa pantalon boo xam ne maa ko waaye dañ ci xaj.
Non. Seeni xeetu tubéy ak seeni xeetu dàll ak seeni xeetu maanaam jógi dëgg.
Direeku.
Non, loolu moom amatul moom.
Man Dama woon nag sama tubéy tonton laa doon sol, tons moom da doon fët yére bu weer ko ci léegi war a génn, ma ñëw yoxal sa ko.
Alors
Bu ñëwee di ma wër ci town bi.
Ba tey yéen a ngi ci kër Mathieu Carter. Ñu ngi ànd ak yéen tey. Chérif moom mooy sunu invité bu njëkk, yaa ubbi baal bi. Bu doon njaay la mën a yaama soqi. Wax nga ko léegi. Nga ñëw nag ànd ak ñi nga xam ne que ne ñoom ñoo di waa Sangalkam. Sangalkam nag dafa am lu bari loo xam ne que ne dafa juddoo. Muy sa ànd ak nit yu bari.
Ouais, Sangalkam lu bëri dafa juddoo. Mooy comme li ma lay wax, man ak Samzo foofu lañ dooree. Ba 2014 ma jël sama carrière solo. Première fan club bu Chérif Sangalkam la juddoo. Sama premier concert en solo Sangalkam la juddoo. Sama première subvention, maire Sangalkam moo ma ko njëkk a jox. Sama première clip, fan club Sangalkam ñoom ñoo ko financé.
Ñaata la woon?
Bon, du woon ay deux briques et quelques yooyu.
Waaw, mais may nañ la terrain.
Ma xawoon naa.
Xam nga Sangalkam moom dañoo gaaw ci.
Am naa terrain Lac Am Am naa terrain Sangalkam.
Kay ma daggal la terrain. Ginaar moom ñoo ko dàq may. Amoon naa fan suy nekk Sangalkam ak Géréw.
Saa yooyu noonu.
Sangalkam, Géréw.
Demal nga woo leen de.
Non, doo manqué ginaar. Amoon naa fa yaay yu baax yoo xam ne que ni non, yaayu Brigitte, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama yaay la woon joo xam ne que ni chaque semaine mu yónnee ma ginaar.
Waaw, dañoo baax, dañoo baax, dañoo baax. Dañoo baax. Ouais, c'est vrai.
Voilà, ak ay terrain yu bari nag ñoom.
Dañoo baax. Dañuy maye, ñoom dañuy maye. Saa yooyu moom dañuy maye quoi. May nañ ma terrain Lac Rose, may ma ko Sangalkam.
Macha Allah.
Man may borne rek di teg.
Ngay borne rek. Alors léegi nag, Job sa Brain, fan ngeen xamante?
Voilà, donc ci parcours bi la Job sa Brain ñëwee. 2014 bi ma defee suma carrière solo, dama dawal 2 ans. Ci laa xamante ak Job. Job ñi nga xamante par le biais de Mr Ndiol. Ndiol waaye di xam na ko. Benn boy rappeur la bu taxaw boo xam dama ko fiiloon quoi, mais Yàlla def na léegi bàyyi na, mi ngi ci leneen. Xam nga, moom moo ma yóbbu Rock Team. Xam nga man li coow li bëri tamit styliste la. Comme xam gis que ngan di dofu tailleur la. Bu ma la ñëwalee bijoutier, la ñëwalee bijoutier, doo sol tay baas kenn la ma maal ko.
Non, loolu après dañ ciy ñëw, parce que man dama lay gis parfois ni ngay solo. Damay wax non, lii soit que moom moo ko créer boppam, wala moom moo ne lii la bëgg.
Waaw, noonu la.
Mais loolu maa ngi ciy ñëw léegi.
Lu ci bëri maa koy def. Léegi nag Ndiol, ci atelier tailleur lañ xamante ne suñu machine yi ñoo jàkkaarloo woon nii. Man bu may job damay way anytime, damay wayantu. Ci la ma bàyyi xel. Mu ne ma il faut mu am benn label moo la présenté quoi. Xam naa ñoom dinañ la soxla. Xam nga, ma ne ko bon, bu ma leen présenté léegi, comme xam nga, pour ñoom ñu intéressé wu ci man. Mais pour man ma xam ba xam man vraiment mun naa impressionner nit, yóbbu ma juste rek pour ma def benn maquette. Ci maquette boobu noonu ci lañ may jëlee, ma continuer sama carrière. Buñ ma fiilul, ma bàyyi focus ci ñaw bi. Mais ni ma ko xalaatee noonu la demee. Ma ñëw, ñu facturé ma 8000 francs benn maquette. Ma dem lijjanti.
Autant.
Autant, waaw. Dem lijjanti sama 8000, ñëw teg benn sound bu tudd Bés Dina Ñëw.
Ñaata morceau nga ñëw pour am 8000 yooyu?
Waaw, dajale naa ay journée yu bëri parce que journée yi.
Parce que xam nga tailleur autant affaire yi bëriwul.
Journée Non, journée tout taw la woon.
Def naa tailleur. Waaw.
Journée tout taw. Damay xëy Damay xëy 9 heures ba 19 heures, jox ma tout taw.
Ay 2000. Waaw.
Tout taw, xam nga mënoo, da ngay dajale ay journée yu bëri.
4 jours. Ay 4 jours.
Non, da koy ëpp parce que yow ci ngay coob.
Waaw, dëgg la de.
Tout taw yi Ci ngay paas aussi.
ci ngay paas.
Xam nga, ma dajale ko, dajale, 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 dajale ba affaire bi mat.
Dëgg la.
Xam nga, ma dem, mais 8000 francs yooyu waa Rock Team jëluñu ko.
Ndeysaan.
Sound bi dafa pare, impressionné leen, gars yi dof. Ne ma bandi, ñun duñu laal sa money. Ma ne lu tax loolu? Ñu ne ma parce que li ngi ñu andil dafa dope, ñun fil nañ la quoi, job ak yow. Xam nga, après ci lañ ma signé, xam nga, donc pour produire sama album. Mais li ci graawoon nag mooy dama waroon xaar 5 ans. Parce que y avait cinq albums yoo xam ne dañu waroon génn avant man. Y avait album de Job Sa Brain, Mr Ndiol, Latif Ndiaye ak yeneen deux artistes quoi.
Waaw, yaa ngi wax ku yàgg.
Waaw, Latif ndeysaan, ay ñoom yaay booy, ay ñoom Chayit, xam nga, ñoom ñëpp seen album dafa waroon génn, man ma doog a ñëw.
Latif moom anamu?
Mais gëm-gëm dafa graaw, mati.
C'est vrai.
Man ma ne Dinaa fi toog. Comme xam nga, mais xam naa ne God, non, li ma job yëpp God dina ko wane quoi.
C'est vrai.
Ma toog war a bërëng, xam nga, 5 years laa waroon bërëng, mais God ne du demee noonu quoi.
Ah waaw.
Sama album moo njëkk a génn ci label boobu noonu, mooy album bi ma def ak Job sa Brain.
Et ñoom
Lu graaw laa lay wax. Album yooyu ba léegi génnul.
Mais ci naka?
Waaw, foofu la mbir, foofu la God defee baatin nag, parce que dañ toog benn samedi, ñu dem Faro. Dañ tàmmoon label bi chaque Saturday ñuy génn dem boîte plané, xam nga, vidé bopp yi quoi. Léegi bi ñu demee fecc ji, man bu ma demee boîte du ma fecc, sama Coca Cola laay teg, cons def bandi nappee. Voilà, donc gars yi di yëngal yëngal, mais jour boobu dama naaw. Dañ teg benn sound boo xam ne maa ko doon doog a dégg, mais beat bi, caisse claire yi mënu ma ko woon muñ. Mooy If bu Davido.
Oh.
Rek ma tëb, bu tëbee, xam nga, jóg nii commencé bounce, sama gars yi affaire bi jaaxal leen. Ñu génn ñu, mais bandi da nga fecc.
Ñu kontaan ci saa si.
Waaw, may leen kan moo way lii? Ñu ne ma lii benn Nigérien la quoi, sound bu bees la, If.
Davido.
Ma dem gaale, ma download affaire bi di ko déglu, mu neex ma trop nag quoi. Mais boobu amu woon intention cover ko genre. Bi ma demee ñibbi, le lendemain Yas ñëw fa, mooy borom këru Jayla tey. Yas bi mu fa ñëwee indi beat bi moo great, ñu war ci sound ñoom ñaar. Mais dañ play play play, affaire bi demul. Ñu play, affaire bi demul. Ñu woo ma defi gàlla jëf sa Brain yeah, ne ma booy sound bi nga bare noonu, gars yi am nañ beat bi, ñu ngi koy foy ci studio bi, mais est-ce que doo ñëw xool loo ci proposé?
Chance.
Mais bi ma ñëwee, God rof ma mbot bi quoi.
Nga def ci nan?
Ma ñëw rek naan sama tanta ma doflo may ma ni ma badi mu yóbbu ko ci sëñ bi, yeah. Tadi fantal ma def ni yoo la joxoñ ma dagg tey ji ma yóbbu ma ci sëñ bi. Waaye kees gaan ci ne la nag suñu big maker bi ni ma waay booy.
Foo teg day kii bi day?
Doo boobu mi ngi ñëw, boobu loolu duggagul. Bit bi moo doon daw nii rek, ma foo ci lii quoi. Kees ne ma booy gaal nga ñëw dugal affaire bi. Ma ñëw dugal ko, ñu play, mu toog. Léegi nag ñoo am problème mu nag suite refrain.
Moo tax ma la foo ko teg day.
Mais xoolal, mais noodu bi laa jéggi naan day dul day dul day dul yambalatu ba dof, mais nice ak sama voix, xam nga, nice ak sama voix. Ma teg ko, man toogul. Comme Job sa Brain dafa am voix grave bu nice, ma ne ko booy kaa ngi essayé.
Voix rock la yor
toog ko, affaire bi tooy ci xeet. Ñu play refrain bi yëpp. Sama tanta mu ma dof loo Mais ma ni ma badi mu yóbbu go ci sëñ bi, yeah.
Ndeysaan.
Tati fantal ma def ni yoo la joxoñ ma dagg tey ji nga yóbbu ma ci sëñ bi rek, sa waay yooxu day dul day dul day dul yàmbaala tux ba dof. Ma ne wat day dul day dul day dul sangaara lay foowee, studio bi toj. Ngeen
Mais c'était l'actualité, hein.
Loolu moo grave. Yow ni ngay reetaanee nii, noonu la waaye studio doon ree ba këpp. Ci laa xam ne nag it juddu na. Ma ne gars yi, it juddu na. Ñu ne non, nañ defaraat day duul bi, nañ wax day sóob. Ma ne leen barke Serigne Bam, inspiration Kenn du ko trahir bro.
Du dem. Waaw, kenn du, waaw, c'est vrai.
Parce que lii lu benn affaire bu ñu fii la quoi, ñu dafa am lu ñu représente ci morceau bi nii. Ay noo doo ak ay day sóob ak yooyu day damm yax bi. Man ñeme naa Nan lañ koy tegee bay boo gars yi censuré ko.
Ni mu ko waxee lañ koy waxee.
Mais man ñeme naa, man sama inspiration, man mun naa ko défendre. Pare naa pour défendre ko. Gars yi ne yee, ma ne leen yee. Ñu ne sonk couple yi nag, yaa ngi mu xëy mu xëy tonga ba foti foti, yaa ngi mel ni fokki genre ko fo. Affaire bi génn, benn bro jël ko dugal ko ci benn groupe WhatsApp. Sénégal ñëw titré "Le tube de l'été est là".
Waaw.
Sénégal toj.
Waaw, ñoom Nicolas di ci def lu dara.
Gars yi di animateurs yi di intéressé wu nag, ku ne di ma woo, gars yi di bomb.
Yee, ñoom Sol DJ Kals,
Ñu ne leen nañ dem clip ko, amuñu luñ ko fayee clip la gën a dee.
Yàgg na ci kuy soog a door.
Problème am nekk, mais kenn réalisateur bu ñu woo nga facturé ñu, affaire bi métti. Ñu dem gisuñ benn bro bu nekkoon ci koñ bi rek, ndeysaan, barke dafa graaw.
Ndeysaan.
Ñëw tegal ko. Bon, mu facturé ñu, ne ko ñun amuñu mooni, mais nañ trouvé benn solution quoi. Mu ne ñu léegi man mun naa ko dugal sama chaîne YouTube. Xam nga revenu yi ci am.
Waaw, man ma gagné ko.
Man ma gagné ko, yéen ngeen jël seen visibilité. Rek ñu naaw, ñu ne ko d'accord, xamoon nañ ne sax dañuy taal. Xam nga boo galéré rek rampé gan underground ay at, mënoo fexe ba def it.
Non, C'est vrai.
Benn moo sa ñëw, bakkan nga ciy teg. Saa yi
Te son bi mu ngi commencé daw ci rajo yi, donc ñu ngi xaar clip bi.
Waaye instant yi maa ngi buzz. Ñu wooye fu ne, mais bandi booy seen son ba commencé nag, xam nga nekk affaire bi di yëg nay.
Mais boobu yaa ngi rasta yi.
Bon, maa ngi locks yi. Gisoo clip bi?
Boobu fu mu tolloon?
Bon, fii la tolloon, dama ko dagoon sax boobu instant yi fa gën a nugg, mais dama ko dagoon. Mu toll dem dépassé na épaule yi. Gisoo ci clip bi noonu mu nekk benn waa.
Waaw, ñii seetaan lay rappelé rek.
Benn gang gang nii, xam nga, di baan baan.
Alors léegi ngeen def clip bi.
Ñu def clip bi, dem Pikine, xam nga, ci benn gàlle boo xuutee nii, Marsa Zeng. Vraiment ànd ceeg ñoom Tanti Fanta, ay sista yu baax ñoom tamit. Vraiment ñu ngi leen ci nuyu de passage, vraiment jàpp nañ ci vidéo bi. Xoolal, ma ñëw jël sama benn combinaison sël moo ñu taxal ma suuf. Xam nga, jël benn ni ñu koy waxee, affaire yi ñuy tuxee, nu mu tudd?
Rap Rizla.
Rizla, yee.
Laaj ma.
Xam nga, dem uti ji ngooñ. Xam nga man da bugguma tux.
Xam naa yëf yi.
Rizla.
Waaw.
Rizla la ñu jël def ci ngooñ.
Utal la kii bi, waaw, ñax mi.
Benn butéel def ci bisaab. Jël benn soleil muur ko pour ma nekk solaar. Ma ñëw toog nag genn.
Tunduru woon nga ko nag.
Non, man rus man, non, dama joué affaire boobu. Affaire bi génn rek claté nag. Ñoom waaye di naaw fii, ñoom Adja Dof. Gars yi naan non, sama copain, sama copain. Buzz am. Léegi nag li doon nekk problème mooy suite bi. Ba def it yomb na, mais maintenir ko, lan ngay proposer waat après loolu?
Nekk artiste yomb na. Mais téye.
Téye moo jafe.
Téye bi moo jafe.
Téye moo jafe. Léegi bon, moo tax ma ne la tey am solo ak xam li ngay def. C'est très important. Affaire bi nekkul def it du voix bu nice, mais am feuille de route ba pare xam lan ngay proposer.
Mais bëgg naa xam Après, parce que parfois ça arrive Sénégal, nit génne way, nit yi jëlee ko ni ñu ko jëlee ak ni ñu ko waxee ak li nekkoon ci biir. C'est comme Assane Ndiaye bi mu naan tata yi, nit ñi jël ko waxee ko neneen noo xam ne que noonu lañ ko bëggee. Bu ñu leen invité rajo, laaj leen fii lan ngeen wax exactement, lan moo nekkoon problème?
Non, Man kay day dul, day dul, man bañ naa sama day dul laa ko tuddee. Boo duggee tapé YouTube, loolu ngay gis. Mais xool, c'est-à-dire moo olof moom moo doy waar.
Waaw, c'est vrai.
Boo noonu il ment grave.
Yeah, mais olof bi nga wax te ñu ne da nga saaga.
Mais olof bi- Voilà.
Voilà, te xoolal yi ñuy saaga nii moo gën a dox or ko maanaam.
Alors que waxul dëgg rek nga wax.
Waxul dëgg, mais waxuma dara, mais li nga xam ne moom moo nekk ci biir tey yeete tanti Fanta lan la def ba dofloo ki nga xam ne que ni moom la dofloo, et maanaam thème bi nekk ci biir du ñu ko bàyyi xel, mais xëy na saaga bi la ñuy gën a jël def ko li nga xam ne moo di actualité.
Loolu c'est ça le truc en fait. Tey li tax Day Dul mënu fa woon jóge, man dama ñëw accuser yaayu Job sa brain.
Ne moom la.
Moom moo ma liggéey ba ma dof. Mais Mati, yow ku jiñ sa yaay loolu noonu, Day Dul gënul ndaw ci li
Mais moo gën a ndaw, moo gën a ndaw ngeen wax leneen.
Sa yaay moo ma dof loo, moo ma liggéey ma dof.
Dëgg la. Communication la quoi.
Communication la. Léegi man mënu ma la jàmpaaka, mënu ma la dóor, mënu ma la, mais Day Dul laa def lii quoi, defu ko.
Dëgg la. Li nga wax du dëgg, waaw, c'est vrai,
Loolu laa mënoon, loolu kese moo fa mënoon nekk.
C'est vrai.
Tey bu ñu waxoon beneen moo budul boobu rek, dañuy sound bi si boobu la ñuy trahir.
Waaw, da ngeen koy trahir.
Dañ koy trahir.
Alors naka ngeen gérer succès bi ngeen ne après?
Succès bi, bon, àndoon nag coono. Sénégalais yi teeluñu woon accepter affaire bi quoi.
Ndax li ci nekkoon.
Waaw, ndax lu moo dee dul, mais ñun ñoo gëmoon suñu affaire. Xam nga, téye ko. Vraiment fu ñu Yii dem nañ ci fu ne.
Mais toj ngeen ci réew mi nag. Ay Fosco, dem ngeen ci fu ne.
Mais kooku moo ñu jëkk a jox Schengen. Yow day dul moo ñu jëkk a jox Schengen, ci laa xam ne ndekete nag gëm li ngay def.
Dëgg la.
Waaye di
Soo ko gëmee rek mu jàppale la.
Day dul moo ñëw ñu tëj Fosco yi, xam nga, def turu Sénégal bi yëpp yëpp yëpp. Première waa Dôme de Paris bu Wally Seck, xam nga, mu invité ñu, def ñu invité d'honneur.
Macha Allah.
Ñu dem ak Day Dul bi, xam nga, dem toj ko, dem toj Dôme de Paris, ñibbi si waat. Loolu moo créé aussi suñu featuring ak Wally.
Oh.
Xam nga, du coup sound la woon boo xam ne début bi metti woon na, mais après sénégalais yi dañ ko nangu, accepté Bu nekk it boo xam ne mu dafa bokk suñu parcours quoi.
Dañ ko nangu bu baax sax.
Mënuñu ko fàtte.
C'est vrai.
Daf ñu may promotion ba pare may ñu respect quoi. Côté contenu musical. Vraiment, parce que sound la boo xam ne dafa bëri lu mu teewal, bëri ay problèmes yu mu réglé. Am na ay famille yoo xam ne dañ lay woo ne la man day sama doom bi sulaar la woon, mais léegi rus na naan ci kër gi wala rus na naan ñëw di jayeexu, ndax day ñëw xale yi di ko tooñ.
Rus na. C'est vrai.
Te buñ koy tooñ, son bi lañ koy wayal.
Dëgg la.
Xam nga loolu déjà.
Te bëggul te dégg son bi.
Bëggul dégg son bi. Donc réglé na ay problèmes yoo xam ne, xam nga, ñun sax xaaruñu woon ne vraiment dina yegg foofu quoi.
C'est vrai.
Voilà, donc mu nekk benn sound boo xam ne vraiment moo ñu def tey. Tey su ma toogee fii vraiment di wax ak yow, mun naa ne sound boobu moom moo ko liggéey quoi.
D'accord.
Parce que moo déclenché lépp.
Moom moo ko liggéey. Pour bañ la téye lu yàgg, parce que xam nga ni émission bi li ci des bëreetul. Sa diggante ak Job sa Brain.
Job sa Brain, c'est un frère boo xam ne maa ngi moom, mun naa ne got moo ñu boole. Xam nga, donc ku nekk
Moo leen boole wala moo leen boole woon?
Moo ñu boole, got moo ñu boole.
Ba tey.
Waaw, c'est pour la vie. Waaye nekkul ay xamante yoo xam ne àdduna mun na ko yàq.
Est-ce que yéen a ngi liggéey ba tey?
Non, liggéeyatuñu. Mais je me dis que ne ku nekk yaa ngi show love sa morom.
Tey boo ko soxlaa, ndax mën nga ko woo? Moom soxla la woo la.
Def naa émission bi Cuba bi, non, avant Cuba bi, naaree tey dafa woote direct yi RTS. Yeah, moo ko soxla woon léegi léegi dama koy woo.
Cuba bi lay tëjee. Da nga koy woo.
Ne ko amee bandi, what's up, man?
D'accord, moom gis naa ko muy def comme li nga xam ne que ni jamono ji yaa ngi koy def. Gis naa la ak artiste yu bari bari. Bokk na ci li tax ma remarqué la. Rema Diop. Artiste la boo xam ne que ni moom dootuma wax ci moom, parce que dama ne Sénégal, bu ñu xamul ba tey kii Rema, après damay ragal ne bu leen rëccee la ñuy soog a xam kan mooy Rema. Parce que Léegi maanaam européens yi dañ ko commencé cons.
C'est vrai.
Amérique fii dañu koy cons. Et waykat la boo xam ne que ni Sénégal mënaguñu xam talent wu Rema Diop.
Macha Allah.
Naka nga xamanteek moom ba def ak moom morceau bi nga xam ne que ni bokk na ci morceau yi nga xam ne que ni moom lañ ko gën a xamee?
Vraiment, ménagère am moom ko indil. Mu tudd Alga. Alga dañu xamante man moom depuis 2006. Mu nekk ku sonn ci musique. Bëgg musique lool. Ménager na artiste bu ne. Man dama amoon yéene gis Alga mu yor artiste buy dem. Xam na ne aussi man damay composer ay morceaux te Yàlla dimbali na ma defarkatu it la. Bi mu amee artiste bi muy Rema, mu mun way lool. Am voix, macha Allah. Mu woo ma ne ma: "Gaynde, am naa artiste." Ma ne ko yee. Mu ne ma nag faaw nga jàppale ma Sénégal dégg ko quoi. Ma ne ko ñëwal gaale. Bu ñëwee ma déglu ko. Bi mu ñëwee gaale ma wayloo Rema, ndeysaan.
Loo ko wayloo?
Dama ko ne way lu la neex. C'était pour xam timbre vocal am rek. Pour mun ko créer wala laa ko créer wala Rek xale bi yuuxu.
Buy yuuxu ngay daan. Waaw waaw.
Bi mu yuuxuwee ma barde.
Da ngay ubbi micro bi nànk.
Ma bëgg li mu def.
Waaw waaw.
Dama ko doon composer, bindal ko. Bi ma xamee fan la nekk, ma xam ne am na ceebu jën bi ma am. Ma xam ne kii mun naa ko defaral it. Ma ne ko channel leen, ma créé chop. Alga channel. Balaa 6 heures du matin naa la jox it.
Waaw waaw.
Barke Maam Bamba. Vraiment toog sama salon mook Alga yëpp. May warantu ci gàlle bi. Di xalal laa koy bindal.
Xalaat.
Ci laa am loolu nag.
Ci benn bis nga bind loolu?
Wallaahi wal kitaab yi. Ci benn night. Ci benn night la loolu noonu. Avant 6 heures du matin am naa sound bi. Ci laay wër sama gàlle, affaire yi di ñëw. Yo seede leen ma wax ko benn yoon. Yeah, yo seede leen ma wax ko ñaari yoon.
Ndeysaan.
Yeah. Ma ñëw, ma am loolu, ma ne ko wayal ma lii, ma way, mu way ko teg teg. Ma ne ko dina ma woo, dina ma toppatoo, dina ma jege saa su ne di yare, dina ma woyee, dina ma toppatoo, waaw, dina ma jege saa su ne di ma ree.
Ndeysaan.
Man xame naa te ñeme naa, yaa ma doy ci farandoo danga ma. Xale bi teg ko. Yemuma ci loolu, ma dem studio jës. Ma tëgglu musique bi, prise affaire bi. Jox ko prise bi, mu dem gàllem. 2 jours mu woo ma ne ma gaynde lekk naa ko. Ma ne ko dugg na, mu ne ma mokkal naa lépp. Ma ne ko ñool ma si tëgg studio. Mu teg affaire bi mu nice. Ma ne ko clip bi dama la jox suma image. Sound boobu wayu ma ci de. Dama job lépp jox ko, moo way lépp, mais vidéo bi laa ñëw accompagner ko. Parce que nee naa kii talent la, du ma ko bàyyi mu dem, faaw man ma gunge ko, àdduna xam ko, ma bàyyi ko nag mu dox.
Nga bàyyi ko mu dem.
Sound bi génn, Yàlla def ci barke, mu def it. Jàngkat yeeg ñëpp di reprendre.
Ñëpp bëgg, waaw.
Fa lay lange, fa lay lange.
Kooru daaw moom lañ jël.
Lay lange yee yee li laa ko jobee doyul. Mu pare ci loolu, affaire bi tàkk, Alga woowaat ne ma deuxième single. Parce que ta faaw ñu maintenir cap bi. Ci laa ko ma jox Gunge Ma.
Gunge Ma, dëgg la.
Gunge Ma aussi man maa ko job.
C'est bien.
Comme xam nga yee, ma ne ko nag franchement, laa nii dimbali ma ngir Yàlla nga claté àdduna. Parce que ay it laa la jox. Su ma ko defoon jamono toj. Boo ko keneen jëfoon jamono toj, mais yow yaa ko moom.
C'est vrai.
Dina ma neex nag ma lay gis ngay fly fu nekk quoi. Donc talent bu doy waar la, sama rakk la, sama xarit la.
Xale bu yaru.
Xam nga, te vraiment am naa fierté man participer ci carrière am quoi.
C'est vrai.
Waaye donc man ak vraiment noonu la demee.
Alors Pendo Guissé aussi gis nañu ko, bokk na ci morceau yi ko gën a jaay, donte ñëpp nangul nañ ko mënam, feelingam, caajam. Mais bokk ngeen morceau boo xam ne que ni aussi beneen affaire la.
Yaa Pendo moom, boo gisee ma jàpp ko ba ñu yegg si fii bi Sénégal yëpp censuré le morceau Day Dul Day Dul. Période boobu mi ngi woon Sen TV di def Yendu Leen. Moom moo ñu njëkk a dalal plateau.
Ci jamono Yendu Leen. moom Abba ak Yaa Awa
Jamono Yendu Leen. Te jamono boobu li grave mooy moo doon buzz. Émission boobu dafa amoon doole.
Dafa neexoon.
Mu ne non, xale yi li ñuy way, non, faa ma toog ak ñoom.
Dëgg la.
Télé bi ragal. Mu ne leen dama koy def sama émission la man wala xoolal man di coow. Mu dalal ñu carrément, vraiment moo ubbi daal langue gi. Bi ñu jógee ci émission boobu, après ci la gars yi commencé am fit. Dañu invite. Mu nekk benn coloré boo xam ne tey man avant may génnee, balaa may laataa may génnee dara, Kuba moo ci mujj, dama koy sànni.
Dafa dox sa diggante moom.
Ndax dafa am oreille musicale. Li nga gis noonu daanaan bu graaw la.
Dafa am dégg-dégg.
Ay Viviane nag ñëpp duñ génnee affaire te moom déglu Daf may woo ne ma: "Gaynde, lii bëgg naa ko, lii bëgguma ko."
Dëgg la, dëgg la.
Mais bu ma defee it, Pendo moo koy njëkk a xam. Bu ko dégloo ne ma dëkk bi lakk na.
Macha Allah.
Ma ne ko yee. Donc après ci la am feeling, ñu def benn featuring. Ma déglu ko, gis na dafa bëgg ay jali bu njuul, dafa bëgg wayu njëkk yi. Ma ne ko pourquoi pas ñu rendre hommage grand kilifa yooyu noonu.
Jali, waaw.
Parce que ba léegi nii Fatou Mbaye Jali def nañ fi lu graaw, mais ba léegi kenn deful benn affaire boo xam ne delloo leen njukkal.
Ndeysaan, Fatou Mbaye. Billaay, am naa rakk boo xam ne jouru ngénte moom lañ tegoon Fan
Voilà. Donc mais léegi li problème bi mooy nan lañ koy defee.
Man bu bëgguma di cover jël affaire bi teg teg. Ma ne ko dañu jël quelques trucs rek. Ñu xam ne lii ñoom ñoo ko moom, après ñu dëpp ko. Moom aussi benn night laa jëp affaire bi studio, dama woo Cokos. Cokos ñëw.
Léegi mu ngi fii Amérique.
Waaw, Cokos mi ngi fi léegi, sa xarit.
Sama xarit.
Xam nga mu ñëw, donc ma ne ko génnal clavier bi, mu génn affaire yi, ma ne ko lii laa bëgg a def. Xam nga du ma dem, du ma dikk, du ma yónnee ko dem di ko wax ma neexal la ci jaga, waaw ci jaga. Tànn naa la mën ci seen biir, loolu maa ko ci dolli. Lu ñu bari bari yaa ma ci doy lool pour dugg ci mbëggeel bi. Yow jaaral nga ma man mbaa ma yëndoo. Ñëwaat ci ñoom, bur Yàlla ñëwul dafa yónnee ku gëm ki mu yónnee mu neexal ma ni ko koy dogal. Waaw, genre xam nga ñu wër rhyme yi, affaire bi génn def tabac.
Macha Allah, comme toujours.
God di barkeel daal, xam nga God moom mooy barkeel. Ñun mënuñu dara.
Alors seen relation ak Wally Seck, yéen a ko sàkku? Moom moo ko sàkku?
Wally Njaga Euro moom moo créé link bi.
Njaga Samb.
Jamono boobu moo ko yore. Mi ngi jógee ci Dôme de Paris bi. Bi ñu demee Paris.
Moo ko yor ba tey sax.
Voilà, donc mu ne booy il faut ñu ñëw. Waaw, Euro nante. Bi ne il faut booy ñëw parce que li ñuy def dafa nice, dina am solo. Ñu def ñu invité d'honneur. Mais nag ñoom dem Paris toj ko. Bi ñëwee ñoom fi nga def ak brodo bi benn affaire. Ñu woo Njaga, Njaga ne amul problème. Yéen proposé leen dara. Ci laa composé suñu sound bi, musique ni mu neexee. Comme xam nga bi ma defee samay couplet, def samay refrain. Refrain bi aussi ñu créé. Musique ni mu foore may naa ma doole noveli lisa noveli, xoolal musique ni mu foore may na ma doole noveli ngengeng yow wayal wayal mun naa ne waali wayal yaay faara maareen. Léegi bàyyil ko li mu war a tontu. Ne ko yow lii ngay Waaw, léegi Njóob mais dafa get affaire bi rek ne du ma nelaw tey te job ma ko.
Waaw, moom mu ñëw tontu. Waaw, te defu ko, c'est vrai. Doomi naanaan la.
Nante nante la de. Xam na it de. Dañ ko sànni rek, xam nga mun na ñëw leen studio. Ñu dem studio benn mu ne ndaanaan aussi quoi. Ñu def section studio bu nice, fët fët mu dugal ay couplet, affaire bi nice.
Clip bi ñaata temps ngeen ko xaar? Parce que moom da ngay xaar.
Waaw, non, sound boobu nag.
Ñaata temps la tardé déjà?
Li gën a graaw mooy sound boobu noonu Wally moo ko bëggoon. Son bi tardé wul. Clip bi Bu gisee lu bëgg.
tardé wul. Takk leen ko téere.
Bu gisee lu bëgg nante la.
Takk leen ko téere, bu dee clip bi tardé wul, son bi tardé wul. Balaago mention.
Yeah, franchement ndaanaan la, ndaanaan la.
Alors naka la lay dikkee tey jii da ngay bind? Te wax dëgg fa Yàlla, li nga jot a bind nit ñi jot ko liir. Mënuñu résumer lépp tey jii ci Kër Maty Carter. Mais li nga jot a bind jot ko génne lépp, Sénégalais yi dañu d'accord. 100%. Naka la lay dikkee? Ban moment la bind bi? Parce que ku nekk ak ni ngay defee. Moom Wally nee na buy xalaat il faut mu dugg ci douche toog. Sa xalaat fan
Waaw, loolu moom ñëpp a ko bokk, nante yëpp a ko bokk.
Dëggantaan.
Waaw, action boobu nante yëpp a ko bokk.
Comme man rek.
Waaw.
Ak keneen ak keneen.
Fa la affaire bi nekk des fois.
Waaw, non. Xanaa xamoo instant boobu noonu maanaam ci la sa xel di ñëw ci lu bari.
Non, foofu dafa grave, foofu am na mbot bu fa nekk de.
Man dama ciy boole booyal teg bang teg samay tànk. Waaw. di xalaat.
Waaw, foofu am na mbot.
di waxtaan ak xale yi.
Am na mbot bu fa nekk. Waaw.
Yàlla baax.
Am na mbot bu fa nekk, donc foofu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Voilà, man aussi ci voyage aussi, xam nga ay long trajet nii daf may brain loo. Comme xam nga li ëpp lu may bindloo nag mooy ma teg beat. Bu ma tegee beat, Mélodie yi, waaw, automatiquement affaire day wàcc.
Da ngay bind.
Léegi sax système bi dafa changé. Ay jamono dama doon yor bic ak feuille di bind.
Di bind.
Mais dama dem ba léegi talatuma ko sax.
Waaw, noo koy defee?
Wax dëgg fa Yàlla, léegi samay top line laay teg. Mun naa nekk you got a vision, jaxase ay mélodie yu nice. Mélodie bu ma neex ma capté ko, lijjanti parole am. Ay Kuuba yëpp noonu laa ko joxee. Amatuma benn temps toog di bind.
Kuuba. Dafa mel ni que ni su ma lay déglu, mën nga ko wayal.
Ndeysaan.
Et ñii seetaan ñëpp, ku déglu Kuuba da nga ciy yëg sa bopp. Waaye ji daf ci yëg boppam, Adja daf ci yëg boppam, Ousmane daf ci yëg boppam, parce que lu xew la ci àdduna. Da ngay jël ay nit bëgg leen, maanaam da ngay dem ba sa xol yow ci sa bopp dafay changer. Da nga leen di bëgg façon bi nga leen di bëgg mooy da nga leen di bëgg ba da nga leen di néeg a xool. Mais ñoom dafa am lu ñuy utsi ci yow. Maanaam dañuy bëgg ñëw daw ci sa essence. Dañuy bëgg ñëw rot ci sa barke. Te boo ne ci barke diw ñee la kuy kooku. Alors Cuba naka la demee? Cuba, c'est Cuba. C'est vrai que c'est Cuba. Mais naka la ñëwee? Loo dund la? Da nga xam ku ko dund wala?
Oui, Cuba man je me dis que ne man sama bopp laa ko bindal quoi.
Ah bon?
Ouais, mais dama ko bind d'une manière boo xam ne ñëpp ko bokk. Sound bi avant muy génn.
Man dama koy sentir.
Waaye wallaahi wal kitaabi. Mati, sound bi avant muy génn, ñaari kilifa diglu nañ ko, ku nekk ne man naa ko jaay sound bi def ci turam. Wallaahi dama safara jël addiya.
Ndeysaan.
Ma ne ko ngeen jéggal ma quoi. Bëgguma ko personnaliser. Bëgg naa mu nekk loo xam ne tey vraiment lépp Lu mu war a teewal, ku ci war a gis sa bopp, dañ ci gis sa bopp.
Gis ci sa bopp.
Mais tey bu ma ko joxewee rek, mooy tënk naa morceau bi, te morceau bi ñëpp lay waxal. Bien vrai que nag man sam bopp moo ma inspiré, parce que man dama nekk artiste boo xam ne dama sonn quoi, Mati.
Da nga sonn ci naka?
Dama sonn ci lebal nit ker mu fay ma naaj. Dama sonn ci guddeel nit. Comme xam gis que du ma am retour bu positif. Wallaahi wal kitaabi, damay fàtte man sam bopp, fàtte sumay statut man, parce que Yàlla da lay booleeg ay nit.
Dëgg la.
Yàlla moom mooy def lu ko neex. Da ngay ànd ak nit boo ko leen statut, Yàlla moom moo jël ku nekk am fu mu ko teg. Man damay wàccee lépp. Ñun ñëpp ñu tolloo même level di dund ci loolu. Mais franchement,
Boo leen soxlaa doo leen gis.
Non, dafa am nit yoo xam dañuy abuser, parce que xam nañ ne artiste mënul wax. Koo amal jàpp jàpp rek dañ naan no artistes yi dañuy wor, artistes yi dañuy tooñ, artiste truc, alors que am na ñoo xam ne ñooy tooñ Baye Fall yi, mais ba pare yor seen làmmiñ di wax.
vrai. Di wax.
Mënuñu wax, dafa metti.
Tooñ ma ëpp ma làmmiñ.
Tooñ la ëpp la làmmiñ, te seen wax yëpp mënuñu la waxal dara lu leer.
Dëgg la. Déedéet.
Loo xam ne lii nga leen def.
Dafa fuuy, dafa beew, dafa yëg boppam, dafa yëg.
Fa lañ ne.
Fa lañ ne rek.
Léegi nag dafa dem ba toll jamono boo xam ne ku ci mer xalab la génne say ayib, ku ci bég tagg la ne yaa fi gën. Donc ma seetlu ne am na ci ñoo xam ne tagg nañ ma démb, tey ñu ngi weet di ma saaga quoi.
Xarab nañ la tey. Dëgg la, ça c'est vrai.
Bëgg nañ ma démb, tey ñu bëgg ma bañ. Dafa graaw loolu.
Dëgg la.
Ànd ak man démb, tey nga beddi ma, parce que lan? Bëgg nga terroriser gan gi, moom mu xam fi mu jëm, gérer boppam, mun na ko terroriser.
Te gan gi moom Stabilité lay dund.
Siisu. Non, lakkalul kenn. Bu ko kenn lakkal, man damaa lakkal kenn ci jamono ba ku ne lakkal naa ko, nu yëkkati loxoom ne kenn ñëw rek ne Chérif man stressé na ma.
Ah, waaw. Kenn du yëkkati.
Amul kenn du yëkkati sa loxo. Ñëpp laa may jàmm, ñëpp laa bëgg. Xam nga, donc yu mel noonu boo koy dund tey en tant que artiste, en tant que bindkat, da lay xalaat loo.
C'est vrai.
Da lay xalaat loo. Geste bu ndaw man mën na ma bind loolu.
Dëgg la.
Toj jamono. Donc ci bi ma koy bind, période boobu ay déception laa am. Xam nga, yu metti ci ay nit yoo xam ne xaaruma woon ne ñii tey dinañ ma dinañ ma live lii, dinañ ma dund lu mel nii quoi.
Dinañ la def li ñu la
Xam nga, donc moo ma poussé.
Mais tegalaguñ la live de, live yóbbooguñ la ci ñoom Californie nag.
Non, mënuñu ko. Xam nga la moo tax? Amuñu support en fait. Amuñu support. Man képp ku ma àndal démb, tey bu ma la gisee damay siggi. Ñi may àndal tey, ku ma ciy gis damay siggi. Xam nga lu tax loolu? Sincérité bi may live ak ñoom.
C'est vrai.
Xol laay leen di jox. Fenu ma ci kenn, dunu ma ci kenn lu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Seexuma ci tamit kenn lu ñàkk fayda loo xam ne tomorrow mun nga ma yóbbu fenn fa la neex pour yàq ma, amul.
C'est vrai.
Seen coow yëpp kay dañuy coow rek. Créer ay Wax sos rek wax.
Dañuy wax noonu rek.
Mais kenn amul support ku lay yóbbu feneen.
Mais nga wax Lii waa Ne leen mbele mbele coow la.
Ak maa ñemee. Coow la. Loolu moo tax mooy leen am naa ay coups bas li ma def faux pas bëgg ma tuddi lal.
Waaw, c'est vrai.
Lal.
Mais bi nga ko woyee ñoom, est-ce que kenn ci ñoom message na la ne la?
Non, duñu message.
Gan looy wax ni?
Dañuy weddi jooy.
Oh.
Non, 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 non.
Te kenn du leen nax.
Dama tontul àdduna yëpp, ku leen di nax. Te loo xam ne ci abadan la fi ne. Da ngay dugg sa gaal sax, say doom ñoom bu ñuy jooy, sound bi moo leen di nax. Force CS da nga koy teg pour booy noppi.
Waaw, c'est vrai de.
Mu lay
Boo ko tegul, boo rombee ci mbedd bi ni nga ko dégg.
Non.
Chérif, am nga gel?
Man maa ngi waaj am soxna de.
Ah bon? Fooy takkee?
Yeah.
Amérique, Sénégal?
Amérique fii.
Sa digganteeg Yàlla.
Barke téere maam Yàlla.
Hein, heure ménage.
Léegi nga daw, léegi nga woo ma kay.
Parce que dama lay wax ni boo génnee ci 2025 bi ba mi 2026, boo takkul périmé nga.
Non, damay périmé.
Tu seras homme périmé.
Périmé Laay périmé laay bay.
Et je veux pas que
Nii rek commencé naa yàqu.
Bëgguma nga nekk homme périmé parce que Man mënuma la xool sa jantal, xam nga, sa feeling, sa caaj.
Mati.
Chérif, xale yow yaa leen di daw wala nu mu demee noonu?
Waaw, damaa daw nag ba sës, mais laa sës naa de.
Sa digganteeg Yàlla.
Daw naa. Yii bànn laa dañ ma bëgg nag de. Mais laa sës naa.
Yenn genre bëgg ngay gis noonu, yan gis nga ku bëgg ba dof ooy ba nga xam ne kii moom bul sonn?
Gis naa bu ne de. Gis naa bu ne de, wax dëgg Yàlla, xeet ñëpp.
Ci njagamaar ji, jànk ji, Jongoma ji.
Génération bépp. Dama am seen nattu laa ñoom.
Est-ce que du ci rase lañ bëgg a la nga am tamit?
Ah, lu ne mu ne nekk de, wala sikkim mu ndaw bi.
Fii moom Kër Maty Carter, dama lay wax, xoolal, no stress la ñuy dund, dañuy waxtaan, te li ñuy waxtaanee mooy li nga xam ne que ni moom la population Ndax li ma wax nii, damaa jot message de.
Ah, wax dëgg Yàlla nag. Non, lakkal nañ sa waay.
Chérif am na jabar? Chérif ñan lay fréquenté? Jongoma ji, njagamaar ji wala jànk ji?
Wax dëgg Yàlla, aw ma jabar moom.
Waaw.
Sérieusement.
Amoo jabar?
Aw ma jabar.
Mais am nga ñoo doon labat, daan nga labatante?
Ah non, loolu mënul labal, mënul ñàkk ay góor lañ.
Boo labatee nit nii ak yow ni nga mel Sénégal ba war ko seeti, wala moom mooy ñëw?
Sénégal ak maa clean foofu.
Sa digganteeg Yàlla.
Dama tëju.
Ah Chérif, xale yi dañuy commentaire ci suuf kii bi de, émission bi de.
Commentaire leen yéen Kuy sama gel, yëkkati loxo, yëkkati sa loxo.
Wuute nga ak sama doom ji Baba Ndiaye ni mu sikkee.
Baba Ndiaye sikki la def li ma ñeme ñeme ko.
Nee na sama gel yi bu kenn commenté. Ma ne ko waa kon yow kenn du commenté. Alors kon yow mën nañu xaar ne bientôt incha Allah rabbi dinañ am soxna.
Waaw, périmé xam nga dafa yomb.
Waaw.
Te dafa gaaw.
Dégg li ma la wax, yow mii 2026 boo fa yeggee de takkoo périmé nga.
Maa ngi yàqu.
Boo rombatee homme périmé ngay dégg. D'accord, léegi Kouba, boobu ba tey nag yaa ngi ñuy jox ay single. Album bi kañ la?
Oui, album bi laa ñu ngi koy jox pour 2026 bi incha Allah. Voilà, donc maa ngi ci liggéey bu metti, di wut ay canal, ay piste, parce que bëgg naa def vraiment benn album bu am respect.
Mais Sénégal amatul producteur, kan nga bëgg mu produire la?
Non, man maa produit sama bopp Comme ni ma defee samay single ba fe bi toll fii.
Sa bopp. Ñaata xaalis nga nar a génne ci loolu?
Waaw, lu mu laaj ñu teg ko. Comme production yi may def lépp autoproduction la. Man maa ko defal sama bopp. Morceau bi lu mu laaj musicalement dama koy def. Côté image lu mu laaj ma def ko.
Def ko ci.
Album bi aussi dinañ xool ñaata titre la ñuy génnee, lu mu laaj lu ko mun accompagner côté promotion ñu def ko. Waaye loolu moom duñ ci hésiter quoi.
Après nag ñu dëgmal tournée yi.
Après ñu dëgmal tournée yi. Avant album bi sax am na benn pré tournée bu am bu tudd Pop Up Tour. À partir de le 20 moo tax may dellu le 10 bi. Donc ma demee le 10 Préparé ko.
C'est quoi? Yow ak pop up lan la? La pop up mooy lan?
Pop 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 mooy clean. Mais fan laa ko jëmale ci heart bi. Xam nga man dama bëgg xol bu sell quoi. Bu ma waxee pop pop rek mooy bëgg naa ku sa xol set, ku sa xol laab, koo xam ne clean heart ngay incarné ñëpp. Parce que pop pop aussi dafa am ay trahison ci morceau boobu noonu quoi. Comme xam nga.
C'est vrai.
Dafa amaale ay coups bas foofu noonu tamit.
Kon yow daal Kuba yàgg na ak yow.
Non, dafa yàgg ak man, démb la woon, tey doog a teew. Xam nga, donc mu nekk benn morceau boo xam ne li tax ma koy tuddee sama tournée, parce que moom aussi daf ma ji coloré. Pop pop moom moo njëkk a am benn audience bi ci suma carrière solo après Chérif Diop Sabrin. Dafa ñëw def lu deux albums Chérif Diop Sabrin def deful. Côté TikTok bi mu laal 1 milliard 700 millions de vues sur TikTok. Mu nommé ma meilleur artiste africain.
Ba pare yow yaay sénégalais bi njëkk a am 1 milliard something. ci li nga xam ne que non, loolu il faut que sénégalais yi xam ko.
Te kenn waxu ko.
Moom mooy sénégalais bi nga xam ne que ni moo njëkk a am 1 milliard ak lu teg ci ay vues ci YouTube. Man gisaatuma ko.
Ci TikTok bi, ouais.
Instagram.
Ci TikTok bi.
Tik non.
Ci TikTok bi.
Est-ce que am na keneen?
Waaye dëgg amul fenn te laa mi ngi ci un milliard 700
Milliard. Man moom damaa xew ba nga xam ne léegi moom xam naa ne ci 100 000 yeeg ñoom seen laa yemagum rek fi mu toll nii.
Mi ngi ci Ba en fait boobu ci TikTok bi la.
Dama xewi.
Mais là mi ngi ci 1 milliard 700 millions de vues. Ni ma waxee yow.
Un milliard.
Day laal deux léegi. Barke Maam Bamba Mbacke.
Alors.
Mais kenn waxu ci fu gars yi ne.
Waaw, mais aussi est-ce que gis nañu la? Parce que yow yomboo jot ah. Yomboo jot, yomboo gis.
Dama jël suma backstage. Xam nga Believe ñoo ma signé. Ñoom ñoo distribuer sama musique ci plateforme yi, ñoom duñu fenn. Tubaab du fenn. Bi ñu affiché 1 billion yi, dama ko screenshot. Xam nga town yi nga xam ne ñoom ñoo suivre Chérif yëpp ba Arabie Saoudi, gars yi ñu ngi may topp. Ba Haïti ñi ngi topp, ba Jamaïque ñi ngi topp Chérif.
Parce que yow da nga Arabisant, da nga américain, da nga chinois, we kenn xamul daal, yow daal yaa ngi nii.
Daara ji la, daara lépp lay boole, amul njaxas bi ngay dundee nii.
C'est vrai aussi.
Xam nga da ngay am imam, da ngay am wàlliyu, da ngay am caay-caay, da ngay am bandi gangster. Xam nga des fois nga yaru, lépp a fi ne.
Alors ndax mun nañoo xaar showroom boo xam ni que ni Chérif da koy ubbi pour mën a delluwaat ñawal sénégalais yi?
Mais ku la dee samay affaire ya.
Ah mais.
Am na loo mu waxul de.
Parce que business la.
Am na loo mu waxul de.
Non, business la.
Am na loo mu waxul en fait.
Parce que dama xam li nga mën ci dagg, maanaam li nga mën ci ciseau.
Coupe.
Bari na ñoo xam ne que ni maanaam boobaak tey ñoo ngi ci tailleur te mënuñu ko.
En fait showroom Neema Yee bi dafa taxaw, moo tax may laaj yow kat moo la déy samay affaire.
Ah, dama xalaat rek, xam nga Ousmane moom bu la tegee ci studio bu mel nii, foo jaar sa xel mi di màcc.
Yaa ngi brandé, bëgg naa Kër Mati neex na ma de. Donc
Ah, fii mooy kër gi, yaay blindé ngi nii, fii mooy kër gi.
Léegi noonu, donc en exclusivité, showroom Neema Yee incha Allah dina taxaw ci 2026 bi. Après, juste après sortie album bi quoi.
Incha Allah dañuy xaar album bi.
Album bi day génn.
Après ñu indi showroom bi.
Ñu indi showroom bi teg ko. Showroom bi nag dina yaatu lool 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 lool. Donc album bi moo koy inauguré incha Allah. Donc mu war a nekk ay affaires yu Doy waar, dinañ ci waxaat.
Yu graaw. Nee nga ma album bi 2026 c'est confirmé. Showroom bi c'est confirmé.
Showroom bi day taxaw.
Mais madame, tu n'as pas encore confirmé.
Non, madame du ma génn année bi, est-ce que naa génn sax décembre bi.
Sa digganteeg Yàlla.
Dama yow yaram tàng na de.
Ok, waaye di wooteel ma nga préparé ma benn bague en diamant.
Nga xam ne Kër Mati Carter da koy offrir. Ah mais Moo tax ma ne la wooteel ma, commander ma benn bague diamant au moins, nga xam ne ñun dinañ mën a participer ci li nga xam ne que ni moom moo di boobule mariage.
Kër Mati. Waaye madame, yaa ngi gis ah.
Waaw.
Waajal de.
Teraanga yi commencé nañoo génn.
Mati de di Teraanga yi de.
Su ma yëngatoo, jàppal ni ñëpp dañuy yëngatu. Donc ñu bàyyi la nag nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan. Amoon naa plaisir tey dalal la ci sunu émission bu njëkk bi nga xam ne que ni moom moo di Kër Mati Carter. Tey ñu amoon la fi tey jii. Kontaan naa lool ci partage ak yow li nga xam ne moo di plateau bi, mais kontaan naa aussi ci waxtaan bi nga xam ne tey jii seq nañu ko.
Waaye maa gën a bëgg waaye sister, yow moom sister bu nice nga.
Ndeysaan.
Comme ni ko ñëpp di waxee quoi, xam nga, wax waxaat moom du bari wax quoi. Vraiment, donc sister bu nice nga. Xam nga, musique sénégalaise bi, la culture en général daf la intéressé bu baax a baax. Xam nga, mënoon nga génn nekk ci yeneen mission, mais teewul ba léegi yaa ngi représente artiste bu ñu ñëwee fii, yaa ngi jàpp ci promotion bi, parce que tey ñëpp xam nañu Chérif ak New York. Ndax yow ndax Kër Mati, ñëpp xam nañ ne maa ngi digg New York City, man, xam nga.
Te da ngaa ñibbi si teg ci.
Dama ñibbisi.
Ne leen da nga Di nga seeti mbokk yi, dellu si waat.
Da dem siyaar yi, ñëwaat.
Incha Allah.
Voilà, donc maa lay jaajëfal, di jaajëfal vraiment ñëpp ñu doon seetaan émission bi bu baax a baax, di wax ne Kër Mati forever forever, man, forever ever gang.
Aywa, moom moo ko wax, Kër Mati forever. Kon jàppal ne képp bépp ndaanaan boo xam ne que ni wàccati nga JFK wala nga dugg fi nga xam ne moom moo di biir New York, dinaa la indi ba ci kër gi, te boo ñëwee dinañ waxtaanee lu baree bari. Dinaa ñëwaat ci yow léegi, Chérifou. Tàggoo nga, mais dafa am lu des, parce que bëgg naa laa laaj état bu Sénégal, naka nga leen gisee ci diggante bi nga xamee que ni président Diomaye ak Ousmane Sonko ñu ngi ci réew mi, naka ngeen di dundee loolu?
Non, man
Xam nga seen ministre de la culture, non?
Non, xamoon naa ko de.
Kan la?
Benn waay la woon de.
Nu mu tudd?
Toogoon nañ, mais fàtte naa sax turam parce que
Naka nga gisee état bi?
Dama fàtte turam sax, mooy daa am lu ñu waroon defal de, def ko.
Te defaru ko.
Fàtte ko.
Ministre de la culture, donc gaawal nga recevoir ñoom Chérif. Et aussi sénégalais yi, artistes yi surtout, ñu ci bari xamuñu exactement kan mooy seen ministre de la culture. Donc li nga xam ne que ni décembre dafa doon bokk ci jamono ji artistes yu bari bari di liggéey ci arbre de Noël yi.
Man heure bi bu koy war nañ ma bu yàgg, mais kenn woowaguma.
di liggéey ci programme yi. Mais ren artistes yëpp ñoo ko waxandoo. Donc émission bi dina jàll avant le 10, Chérifou, parce que dama bëgg ñu gëstuwaat ñi nga xam ñoo di artistes yi, comédiens yi, parce que heure bi dana fekk ku ci nekk feesal sa book programme ci arbre de Noël yi, ci programme et tout.
Waaw, gars yi bouquet woon nañu de.
Mais Sénégal ren dafa mel ni que ni maanaam ñi doon organiser sax amatuñu.
Man moom boobu, pour ma tontu sa question, man repère laa amatul man ci réew ma.
Amatoo repère.
Barki Yàlla, amatuma repère, aw ma idée. Léegi nag man damay toog di xaar fu mbiri jëm, mais là nii may wax te zéro, aw ma repère de.
Xel yee tëju.
Maa ni dafa toj, bopp toj na. Damay xool affaire, du ma xam lan la may nuru.
Doo xam exactement.
Léegi man maa ngi la tekk man di xool. En tout cas am na lu tudd Dund Fitna. Lu war a bokk ci album bi.
Ah bon?
Ci ñoom lay dépendre ma génnee ko. Ci ñoom lay dépendre du ma ko génnee.
Aywa.
Dund Fitna.
Kon mën nañ ko xaar, mën nañ ko bañ a xaar, ça dépend ci naka ngeen koy réagir. Donc sargal nañ ñëpp ñi nga xam ne que ne ñu ngi àndoon ak ñun. Merci à Waydi, merci Adja, merci Chérifou, merci Ousmane, merci pour tout. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kontaan aussi ci ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan. Kër Mati Carter nag, jàpp leen dafa am showroom boo xam ne que ne dafay jaay max sac, mooy yi nga xam ne que ne gis ngeen ni moom laa takk, jaay greffage yoo xam ne que ni maa ko waxoon ne woon su ma demee ba di leen indil, damay jëlee ci bopp teg ci bopp. Inde laa koy jëlee di ko indi fi nga xam ne moo di Sénégal. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg cuub anytime, jaratul ngeen dem ba Sénégal, cuub yaa ngi fii, te nag prix yu abordable laa la koy jaayee. Cuuraay yi neexal kër, Kër Mati Carter lay jar. Parfum de classe boo mënti bëgg, muy La Vie est Belle, Michael Kors, Jean Paul Gaultier ak boo mënti bëgg, communiquer ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Kër Mati Carter. Donc merci beaucoup pour tout le monde, merci beaucoup ñëpp ñi nga xam ne que ne ñoom ñu doon seetaan. Rendez-vous très prochainement ak keneen koo xam ne wàcc na JFK, ñu jële ko indi ko ci kër gi. Jaa ngeen jëf.